Di Seydi Muxtaar te xeet bi gën.
Moo di xeet bi topp Seydi Baay Laay.
Dañu alu wallahi. Ñu ne lan moo tax maam Njoon mu ne bàyyi laay, bàyyi laay. Mu ne ndax jaxasoo am na, nii lañ koy defee, nii lañ koy defee. Isaa nag bu ñëwee moom la ñuy xam ne mbir la lañ ko war a jëf. Mu ne dara ko bu lislaam bi yaa ko xamee.
Bu leen yoon waree nga sañ koo wane.
Ba yàgg mu ne comme dañu ne Mahdi bi bàyyi des wax uraaji li xaa al mahdi aw nan wa mursila.
Ndeysaan.
Man day dama yaakaar sax dajeeg Mahdi mu sëkuuri, waaye dañu ko xeex bàyyi dañu ci waaye tegaat ma ci yoon. Maa ngi wax ne non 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 sax léegi ñoom ci am xeet boobu moom la maam bi gën di xeet mooy xeet bi topp si. Kon nag dafay jaar ñu bàyyi xel ba tey ci borom xam-xam ni ko Yàlla dénk mu joxe signalisation yi, ñëpp a toog di xaar am jëmm ju feeñ ci ne leen man la ñu doon wax man. Ñu ne lu tax nga ne yow a te ñu ne du yow? Mu ne bañu ma dañu maa xamul ndax mu doon dem di ko lijjanti di ko laajte dem ba sàkkal ci Amadou Kat di ko laaj kon kay bañu ko. Mu ne damay gan bu nu seenoo buntu kër ma jaar
ca poot ba Limaamu yaa bett réew mi.
Kon ñoom bañu bàyyi lay feeñ ñu dellu ci góor gi Ahmad Kan ne ko wax dëgg Yàlla li ñu doon wax kat am na su ko gis. Mu ne leen bu Yàlla amoon ci dëgg bi ku muy yónni man lay doon wax. Maa ngi ne ko kon nu ñuy def? Mu ne may leen ko 3 fan. 3 fan ya mat nu ñuy def? May leen ko 3 weer. 3 weer ya mat nu ñuy def? Mu ne may leen ko 3 at. 3 at ya mat mu ne li fi des nag mooy xaaral maa ngi damay tukki, waaye su fekkente ni moom nii du moom, su ma tukkee ba ñëw dinaa xeex, dinaa rey. Wallahi min qabli zalika xalafa daaliba xaas inna zalika. Nga demal nekk moom alku na ndax weddi na kay weddi mooy waay. Wallahi moo tax ba ati
Wagalaaka mooy ngay maam ci
borom xam-xam nekk ci réew mi mbir mi lii lii kii mu jaar xamal.
ويا غدار العلماء تزيب رسول الله
Kii de yàqu na. Yaa ngi lay yee nag yow borom xam-xam.
Bàyyi lay day moom ci boppam la mu waxoon amul. Nee woon bu ñëwee su fekkee moom limaamu moom la, Yàlla bu mu dellu si. Loolu su fekkee moo di sayyid zaman bu ne laa yëpp Yàlla bu ma dellu si dëkk mu jul dellu si. Kon moom ñu nettali la ko baaxee la ko yow borom xam-xam bi nga xamante ni bii waykat bi neen wa fil kufri fekk nañ démb ci weddi bàyyi laay najdatun ak njàmbaar. Ma ne sooy am ak njàmbaar ko yóbbu ci weddi bàyyi laay, yóbbu ko ci gëm bàyyi laay. Loolu nit ñi xasee yóbbul sa njàmbaar ci gëm bàyyi laay ni ko ñenn ñi doon def. Say mbokk di déconné di dal sa kaw nga won leen jàmbaar gëm bàyyi laay, mais bul jël sa njàmbaar mukk di ko def weddi bàyyi laay. Mu ne wa fil kufri démb fekk nañ fa najdatun ak njàmbaar wal ibaaw ak bàyyi. Ñu leen di yërëm.
Fa yaa xasaara ulama takzibahum
Rasulullah
lakinna sheytaana yuji
yuji
li fi muloo Yàlla ko yónni ngir du maas, Yàlla ko def Rasulullah.
Kon yow waroo yërëm borom xam-xam yi ki leen man fuuf di Ahmad Kan.
Laay dëgg la.
Lu mu def defal li mu def, moom li mu def leen la.
Ndeysaan.
Doora bin dalee tartanaan ka jógoon di waat lakkanaa.
Lakana
Yéen ñi des ni leen amana bi imaami rahmate.
Moom sax mujj naa gore.
Ay bare na de.
Moo tax xamuñu du ëllëg luy xew, waaye Yàlla fay naka njaboot boo xam ne suñu jullee ba pare dañ wa ala Ali
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ay lay lay
wa abi, Yàlla invitation boole sama baay, wa ummi wa zawjati wa waladi wa zuriyati wa salmati, ndax moom def na lu rafet.
mi
Li mu def mooy doora bin
Ndeysaan.
na leer
dalee tartanaan ka jógoon di waat
Ndeysaan.
diwaan
lakkanaa.
Yéen ñi des
Ni leen amana bi imaami rahmate.
Am na ñu tudde ay docteur fii ci réew mi. Docteur bi dafa bari xam-xam, dafa nangam ak nangam, du dab Ahmad Kan,
La ilaha illallah.
du ko sax seen, ndax ñi ngeen fiy dégg ci réew mi ki leen defar moo ko defar directement. Wallaahi. Waaye fii la mujj, waaye gore na. Waaye nag làmba saa yoo demee ñu jàpp mbër mi yenn ko dóor ci suuf, faw mu ut ay excuse, loolu lii moo tax, lii moo tax, daanaka de toute façon ak lu mën a tax daal. Kon yéen itam yéen am leen ak ngor te nangu dogalab Yàlla. Xam nga lu tax Baye Sidi Thiaw nee na ku fi tëbal si Yàlla ji jamaana
Na gëm dogal ba baadu wee su daanoo.
bul jéem a gotti sàmbari
Isa mbarit bul naago ndax weexu way tereetu ñey
Ndax weexu way tereetu ñey way daago. Wallaay ndeysaan.
Yàlla ngay waxal, Yàlla ngay waareel, Yàlla nga bëgg ñu gëm ko, nee na nangul dogal, boo ko deful di nga daal. Ma ne na gëm dogal.
Ba
Baadu wee su daanoo.
Kii mbër la mu bari woon xam-xam bu songoon bàyyi lay mujj naa daal. Kon gaa ñi yee bu leen ci mbiram, ku xamul na laaj ñaka xam, ku iñaan.
mbiram kuy ñaan
Ñaan na génn ca moom bil huda min
bil huda min soobate waay sidiro walay kula way am ngërëm fa jannate.
Léegi nag borom garaate ngi dégradé nañ ko ngir weddi Seydina Limaamu,
Sallallahu alayhi wa sallam.
waaye borom garaate ngi ñu gradé ko ngir gëm Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Islaamu mufrazayni wa
rafiqu inda ahli la
Islaamu mubrazayni wa rafiqu
ñeneen ñoo xamante ni bii moom moo leen doon defar ci xam-xamam, ñooñu mujj ñëw romb. Wallaahi xoolal mag ñooñu nga xam ne ñoo dem gëm Seydina Limaamu, fi ñu mujje li leen Yàlla sédd mooy dañu ne asaabiquuna saabiquun ulaayika, ñoom duñu toog ci bàmmeel fii fii rek directement fii jannati naim directement àjjana.
jannatin.
Ñooñu nag sulatun mina al-awwalin Ndax lan tolli fan umat moo tax.
Wallaahi wallaahi Alassane.
Ñu daal di dellu nag ci kan mooy Seydina Limaamu. Xam naa tey moom duñu mën a sax sori sori waay boobu. Ah, kan mooy Seydina Limaamu ba tey ci laa moom laa ne mooy ki nga xam ne ku ko song bari garaat weddi ko ñu déclaré. Ñu ne maam Libaas ñoom tënkal ñu ko ci mu gën a leer. Mu ne ku weddi al ku doon telaw
Doonte yaay nga nit ak jinne ci yam na ngeen ci yow.
nga fekk ñoo xamante ni ku mel ni man mu dal di may yóbbu niveau boo xamante ni bii niveau yonente. Boo demee ci kitaab usul, maam bàyyi lay nee ne képp koo xam ne daraja yi wàllu yu nga amoon te jëw gëm ma, nee na Yàlla du jox na la cërëb yonent.
Ndeysaan.
Xanaa kon day gis nga ni mu lay yóbbu, te dina la yóbbu niveau boo xam ne wir da may la, tasaf may la, dugg xalwa may la, moom ngay mën a àndal rek. Dis-moi qui tu es, je te dirai qui tu es. Te dañu sax le milieu déterminé l'individu alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu ne moom ci boppam moom Seydina Limaamu yaa ngi koy xam ci ni mu doon defare. Waaye mbokk yi dafa am lu ñuy laajaat, ñu baal ma ci biir moom ni ma ko tënkee noonu, ndax dafa am lu ma ñor. Mooy réew méppay laaj kuy Seydina Limaamu. Yow laa yéen bi bàyyil ne mooy Mahdi, neel mooy Muhammadu Rasulullah mu jeex. Waaye ñun waxuñu ko, moo ko waxal boppam. Waaye am na lu ko dëggal ci wet gi, moo ko wax am ku ko dëggal. Gars yi nag dañu ne non non non, yonent du ñëw ci ginnaaw Muhammad. Ñun loolu ñoo ci bokk yam. Yonent du ñëw ci ginnaaw Muhammad. Boo ko déggee mbokk mi jottali ñu ko keneen, ne ko waa laayee nee na yonent du ñëw ci ginnaaw Muhammad, mais dañu ne la yonent bi ci boppam Muhammad moo ñëwaat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag ndax mooy yonent bi ak yomb leeral. Da ngay dem ci sama mbokki tijaan, ku ne xam na salaatu faatihi ñoom ni ñu ko amee. Kilifa gi ko am du ma dugg ci histoire bi, xam nañ màkk ga mu nekkoon di wéetal Yàlla pour am dara, Yàlla jox malaaka mu indil ko salaatu faatihi bi bindil en or. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima uxliqa wal xaatim lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala Ali xaq qadri wa miqdaari xasim. Xam nga lu tax ma ne la bàyyi lay ku ko songa daal, Muhammad ku ko mas a songa daal.
Wallaay dëgg la.
Waaw, te dégg naa li may wax, defe naa du xas du dara, ndax dégg naa barki démb sama mbokki murit yi waa ji doon waxtaan mu ne maam Jaara bi ñu koy muur ci suñuy nopp muy dem ci suñu maam Mor Anta Sali, dafa yéeg ci fas bi ba yàgg mu onk. Xanaa loolu la ñu ne ah waaw soxna si lu xew, ndax boo sukkus bi moo tax wala mu ne déedéet, li Yàlla wax ci alquran. Ñu ne ko lu Yàlla wax ci alquran ba tax nga onk, mu ne dafa ni maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatamu nabiyyin. Li mu ne yonente amatul moo tax, waaye konoon bu ne woon yonente dina am fële ma jëm dinaa ko jur yonente, kon moom mënul jur yonente. Du wax na leen, waaye dellu ci kër Seydina Limaamu.
Wallaay dëgg la.
Yaay Faati wàcc na, jur na buur, jur saaba, jur yonent. Isaaro alaay Yàlla ka yónni moom
Politique.
mu ñoo ko wax ma ko def, ñoo ni mënul, moo ne mënul jur yonent.
Ñoo ko wax.
Waaye maam Faati nga xool, yaay Faati wàcc na,
Ndeysaan.
Wàcc na jur
moom de wàcc na, ndax jur na buur, jur saaba, jur yonent.
saaba jur yonen.
Kan la jur? Ñu ne isaaro alaay Yàlla ka yónni moom
Wala yónni moom politique.
ku Yàlla yónni.
Yónni nga woote ku mu yónniwul
Waaw, Aliou maa ngi ñëw wallaay. Ñu ne mbokk yi firil ko seen bopp, man nee naa du ma firil sama bopp, man ci ñoom li ñu wax rek laay wax. Wax naa la léegi ci maam jaar yéen a ko wax, waaye xool salaatu faati mu ne allah yow sama borom salli na nga jullite xéewal ala jëm ci sayyidina sanga sun kan Mahdi wala Lamin wala nanga mu ne dee Muhammad. Xanaa Muhammad ñu ne la ñoom ñu firi ko def seen tafsir ne Ibnu Abdallah.
Du loolu leer. Waaw, Ibnu Abdallah moom lan la def? Mu ne il faatih aji tijji la moom Muhammad Ibnu Abdallah li maa uxliqa li nga tëjoon rab. Lan la Yàlla tëj? Ak yonent. Xaatama nabi jeex na, moom la ñu weddee sax. Yonent du ñëw, Yàlla tëj na ko effectivement, mais Muhammad la wax. Loolu Yàlla tëjoon il faatixi aji tijji la li maa uxliqa loolu Yàlla tëjoon rab. Xam nga ñu fata uxliqa la lu ñu xomb. Xam nga loolu tëj ba xomb bëggatoo mu tijji ko, mu ne Muhammad Ibnu Abdallah loolu nga tëjoon dina ñëw tijji ko. Lan la julli nañu wax Muhammad lan lañ fekkoon Màkk luñ tëj mu tijji ko. Benn waaye nee na ma waaw fële la nu mu tuddati fatku Màkk bi ñu tëjee Màkk léegi du fa dugg, après ñoom dugg na fa tijji Màkk fatku Màkk. Mais dama ne da ngay firi wal xaatimi li maa sabax bu paree dafay tëjaat, tëjaatul Màkk.
Wallaahi.
Kon lan la tijji bu paree tëjaat? Lan la tijji? Lan la tijji tëjaat? Beneen waaye dama déedéet mooy Yàlla dëkk jëkk sos moo tax moo tijji bind mbindee fii. Waaw kon ma ne ko léegi bi mu paree ndax dëkk tëjaat ndax am nañu judduwaat ci ginnaaw.
Ok.
Lan la tëj ba Muhammad la wax. Kon koo fi dégg mu fekk li Yàlla waxoon ne tëj na ko rab mu tijji ko, bu ko jàppee ne mooy ku ñuul ki nangam ak nangam, neen mooy Muhammad, ndax dafa ne Muhammad mi nga xam ne Ibnu Abdallah il faatihi aji tijji la li maa uxliqa lii nga tëjoon te mooy ak yonent. Nu muy def? Mu ne bu paree wal xaatim mu tëjaat li maa sabaxa yonent boobu. Lu bàyyi laay wax fii la taxaw. Ay laa ilaaha ay laa ilaaha ay laa ilaaha
La ilaha
alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal.
Alhamdulillahi lazi lam yazal.
Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi lam yazal. Alhamdulillahi lazi lam yazal.
Wallahi li nga xamante ni bii dañ ko tëjoon, bàyyi lay commencé di taxaw rof na caabi di toog rek di seetaan. La ilaha illallah, la
La
ilaha illallah,
La ilaha
illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Lan la ñu tëjoon ak yonent seetlu rek mu ne loolu yonent Yàlla loolu ñu tëjoon Muhammad la wax Muhammad dina ko tijji te bu paree tëjaat ci tënk rek. Ay laa ilaaha daa Yàlla tëj na kenn ñemew ko woon ginnaaw rasulu déggu leen ko taxaw na wax ni Yàlla moom ku dul limaamul mahdiyul muntasir. Mu ne aaji ko daa Yàlla awaay saa may leen ma Rasulullah may
May ndaw li.
kon de ne ka lay leen jaamul azam ka lay leen kaay leen ñëw leen
Dikkaleen amrul azam.
Wa ma arsalna min rusul illa bi lisaani qawmi. Comme démb fee kii mu ñëw ne kan lay ñaata olof a nekk ci réew mi, Kajoor, Bawol ak yooyu ak Njàmbur yi demee noonu, mu ne kaay leen ñëw leen dikk leen lu xew, mu ne jaa al amrul azam. Yaa xam mbir mu màgg la ndax fekk la ñu ne waa bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam mu ne njiinoom Yàlla jib naa laay njiinoom
Njiinum Yàlla jib na.
Xanaa tijji na ko ginnaaw rasul déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moom yi ku dul limaamul mahdil muntasir moom Seydina Limaam.
Waaye ñun bu paree wala xaatimi nag dana tëjaat li maa sabax yonent ko mu ne lii ma wax ku ko fi wax ren doo ko wax déwén te sax suuf dina xar ne la dër yëpp ne ren di leen tëjaat na.
Ok. Wallaahi.
Kon ki nekk fii mooy Muhammad, ndax moo tijji la ñu tëjoon tëjaat bi mu xas. Wallaahi lu ne am na fi nag. Kaaya naa ka jox nu lay maam Limaamu xaaj
Bi weex bi ñuul mooy Lamina.
Daan na toog ba yàgg muy leen der bu ñuul daka daan dem ba fii. Wallaahi wallaahi gaaya naa ka jox nu lay
Maam Limaamu xaaj jëmam bii di weex di ñuul mooy Lamina.
Lan moo tax yow nga ñëw pour siwaat fii ci saw bi mu ne yeetee toog yeewu. Xam nga waa Màkka ñu jarul ñu fay demaat.
Wallaay.
Loo def xanaa beral sa saawa da nga jublu feneen, mais lu xew
Sa ñoñ ñaa ngi faawa bëreer ci lëndëm.
lan teey doo teey rek am de sa ñooñ nang ngi fawwa
Bëreer ci lëndëm.
bu ñu teeyee du réer ci lëndëm.
Déedéet.
Moom la salaatul faatihi wax te kenn du weddi salaatul faatihi. Maam Bamba ne na ko xadamta bi taqdimil aali ya rasulana wa ustal ula ya naasiril xaq bil xaq. Wallaahi ne nag gis nga yow da nga fay jiitu ji tudd kenn du laam laame xadamta bi taqdimil aali ya rasulana, yow sunu yonent, te wa ustal ula yow da nga làq ay mbir yu kawe kan yaa naasiril xaq bil xaq. Ñu ngi ñëw ci loolu. Waaw, bàyyi lay tijji na, bàyyi lay tëj nee na lii ma wax ku ko fi wax moo tax su ginnaawam say taalibe ñoo la koy wax, mais yow dund nga ba dee, say doom sax fekk na leen waxal leen, waaye taalibe yi bëgg ay kër ak ñu may leen oto ñu may leen nangam, ñoom ñoo lay waxal ne sëñ bi oote. Waaye sëñ bi masul oote, doomi sëñ bi masul a wax li seen baay wax. Waaye ñu ku xam waa laay xam leen ci oote. Woote nga
Foore yaa weddi la.
bés
Bu nu demee sax lu nuy lay Yàlla. Amana bay lay gëm nanu la.
La ilaha illallah.
Kon faatihi yow yaa koy wax te yow yaa ne ñun dégguñu arab, yaa ko firi sa bopp, yaa ne Muhammad ibnu Abdallah faw rek insha Allah dana fekk li Yàlla tëjoon muy ab yonent mu tijji ko ba pare, su paree ci saa si mu tëj. Wala xaatim lima sabaq bu dee amul na borom xam-xam, mais xam nga lu ci gën a nekk mu ne naasiril xaq bil xaq dana fekk lislaam lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw ngir farlatu màndargaam ya muy nooy ak am de lu jiitu bi ngay feeñ diine jooy na ci saw ba mel ni doom ju réer ndey ak baay. Waaye lu xew nga ñëw Yàlla jox la mboot
Ma ca laa ilaaha
lawaaw ma
illa toj mbooleem xërëm
Xërëm yaa lu fay xamba.
naasiril xaq bil xaq. L'islam mooy dëgg mu doole la ka laa ilaaha illallah wa ahmala saada fa saasa bi zaakal xalq lii nan wa shidda.
Liinan wa shidda.
Wallahi bat an wallahi.
Wa
Kon nga gis ni mu teg ca ni moom bu ko defee ba pare day ñëw fekk l'islam bi ni mu néewee doole mu doole naasiril xaq bil xaq. L'islam mooy al xaq dëgg la, mu ñëw daal di koy doole ne dëgg di laa ilaaha lu xaqiqul al xaq bi kat suñu borom ne su may doolee l'islam dama koy doole baat bi di laa ilaaha. Moo tax nga ñëw Yàlla jox la
Mboor majalaay
Ma ca laa ilaaha illa
lanaa boole xërëm yaa lu fay xamba.
laaw ma toj mbooleem xërëm yàgg
ñi bañ naan da ngay jéem fii lu dul sax nga mujj naan danay mujj mool maag toog mu ne ànd ak kañ baat kon sa baat sama tey.
Jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay,
Wallaay
Jaajëf Limaamu Laay.
Mu gàlla bu nuy lakk Limaamu ko dindi ak
Yorom néew di waxtaane Borom jàmbaar.
Te ne woon Limaamul Mahdi yooyu kay jubal jàng maanaam moo di kay jam ñey
xamee jóg ca woote mbaa.
Sidina Limaamu Laay moo ñëw digal waa këram sikar ci góor ak jigéen di bañ fecc ak tàccoo.
Wéyeg yow di xas jàmbaar.
Bay laay jigéen ñaa ngi am dogoon ni tey tudda Yàlla te yow yaa ki xàllal yoon.
Nuy sàmm dénkam baa.
Ñi bañ naa da ngay jéem fii lu dul sax nga tontu naan
dinay mujj mooy
Sidina Limaamu Laay sa baat tax na tey. Sidina Limaamu Laay sa baat tax na tey. La gaaña doon bañ ci kër tey jii
seeni sët ñooy ñi koy woote.
Booloo di kañ buur ba.
Jërëjëf Limaamu Laay.
Yow mi nu xalal yoon lu lislaam amal laaw.
Buur bi yeyoo saba.
Naasiril xaq xam ngeen ni am na lil xaq yow ca wal haadi ila siraatika mustaqim mooy mu wane yoon lan la ko maam li baax wax yaa xaal na yoon bu rëy bu yaa xam nga lu fi amoon ay rangal am de rangal du am panneau signalisation dafay am ay dóor daal day am benn tableau du am daal goudron mooy mën a am loolu. Maam bàyyi lay mu ñëw maa li baax ne nag xàllal nga nu yoon leeral nga def ci ay panneau signalisation ñu war a doublé xam nañ fi war a doublé fu ñu war a doublé passage piéton fi nga war a jaar ñëpp foo mën a toll leer na leen. Wal haadi ila siraatika mustaqim mu ne nag yemu ca mu ne wa ala Ali xaqa qadri mooy dayo bi dañ wax ci dañ di ñun ci dayo Seydina Limaam dañuy yóbbaale am de ñun ñi gëm maam Limaamu Laay aljanaay
Ey ba nuy dëkkoo.
dem danoo jaamu Rabbana.
Topp sunna si
Limaamu Laay.
Kon mbokk yi Yàlla Yàlla fay maam Baye.
Amiin yaa rabbi.
Yow mi doon laaj kuy maam Baye Laay ndax mooy Muhammad Rasulullah bu la ci doyul nag d'accord naa ndax Yàlla moo ne am na ñoo xam ne a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Di nga gisaat léegi kenn ki naan non seen noonu noonu ndax waaw ba tey comprendre nañ la parce que xatama Allaahu ala qulubihim. Xam nga am na ñoo xamante ni lu rafet lii xew tey jàmmalaay rafetul ci seen bët, lu neex lii am jàmmalaay ay laa ilaaha
La ilaha illallah, la ilaha Sayyidina Rasulullah, la ilaha illallah.
lu kàbbar sikar sëlmal
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Nabil Karim.
Am na ñoo xam ne ba tey neexul bu mu la metti xatama laaw. Am na ñoo xam ne neexu leen, xam nga lu tax bu mu la metti parce que Yàlla moo kaste seen xol. Taar bii am jàmmalaay neexu leen, waaye jàmmalaay bu fi ñëw waxuma dara sax muy piix mii ngay yëg ci Dakar, piix mii yëgunu déggunu gisuñu. Ñu ne lu tax suñu borom ne man Yàlla man maa kaste, nga waar leen nga bañ leen a waar duñ la gëm te njool maa ngi waare waar leen ca fee. Jëlal sa vidéo nga dawal xool ma bu ñuy julli seen def ñuy def, boo paree nga wëlbati ko xool jàmmalaay waar leen ca saw
Tasawufa.
seetaanal te nga xool li ko maam jindi wax suñuy Seex waa penku Ne na yoon maa ngi waare, waar leen ca penku.
Ca penku.
Xoolal Màkka la fa xew na muy mel. Ku def ba Kaaba ga ak gis lu góor bàyyi lay ku jaay gis xam ngeen ni Limaam moo yéen Kaaba ga ak la ko wër ñëpp a yem ba fay soow. Baatu laa ilaha illallah ngir jàmm Rahmaan góor ak jigéen ko fa teew wax na laa ilaha illallah dem si fii di ko feeñ tey dara di weddi diine. Mu ne waar leen ca penku. Dawalal sa bët nag xool fii ci yow wala nga xool tey li xew ak li fi daan xew. Mu ne waar leen ca saw.
Noori maamu yoofi naxala woora bu dayaan naxla nara min yasribin ila Dakar yobin bila ñool maa ngi waare
Leer ndax la ilaa fële ca mbaax xoolal vidéo la,
waar leen ca penku
xoolal na mu demee lu weex,
Warleen ko soba la
xoolal ñaari teeni samseen
min bayti laahi xaraam ndax wa mari bi samsi xawla noori li si la naari fil rume njool maa ngi waare waar leen ca penku
warleen
Soba.
la ilaha illallah.
samsan kamalan diyaan nooruhu ajiman min almasari nawa mari bil alami njool maa ngi waare
ndax
Lai lai
waar leen ca penku
Warleen ko
lai lai ba.
waar leen ca sow
La ilaha illallah.
xoolal ndax laay lu muy sikar itam na nga xam li ñuy wax, nga xam ko, nga comprendre. Ndax waar leen sa penku wala soo ni bari xam mooy xoolal suñu Seex yi, ñun ñoo fi ami Seex réew mi ba mu daj. Yow ana sa Seex yow mi weddi bàyyi? Waaw, maa ko ñooy suñuy Seex. La fa xew ñaari taax yi, la fa xew ñaari teen yi, urum yi. Te sax yonent waxoon nañ ko benn way ne taxaddasa zaatan summa xabran wa turbatan. Taxaddasa sell na zaatan bàyyi lay ci boppam, masula am woy jurul ko ñu nëbbal. Summa xabran, xoolal bërëb Seydina Limaamu xabroom bi fi ñu ko dugal. Taxaddasa yemu ca, mu ne pàkk bàyyi lay ay pàkk rek la, jàmmalaay pàkk la, kuntama pàkk la, jàmmalaay maam sidi pàkk la, ningala pàkk la, ngejj ga pàkk la. Taxaddasa zaatan summa xabran wa turbatan, te yonent lañ ko way. Ay karo nag la am foofu, ay marab lañ ko mais fii taxaddasa zaatan summa xabran wa turbatan, jool maa ngi waare, waar leen ca penku. Def na lam foo rek mais wëlbatiku nag bu lay dawal leen seen bët, waar leen ca saw. Xam nga lu tax
baladun bi shamsu nubuwwatu ashraqat daamat walam tura fi wujudi afula baladun bi zaatu nabi Muhammad kam jaabarat bi liqaaya Jibril kon daal jol maa ngi waare waar leen ca penku
bés tey bi
Warleen ko soba La ilaha illallah.
kon bu ko defee ci li ñu xamani li ñu jox wax leen ko, war ngeen xam ni kon réew mi Muhammadu Rasulullah moo tëdd. Boo dawalee salaatu faati jàng ko xam ko, walaay bu ngeen nëbbul li ngeen jàngoon justement comprendre leen ko ndax expliqué nañ leen. Léegi nag wax ji mooy mata tazidu shamsuna diyaan, jant bi kañ lay leer? Foofu la ñuy tëjee wax. Jant bi ne lislaam dangaa fenk
Ñu gëm wóolu leer yaa ngi baawaan fu ne.
allah salli ala sayyidina Muhammad il fati lima uxliqa, bàyyi lay ñëw dal di tijji wal xaatim lima sabaxa, bàyyi lay ne li ma wax ko wax ren doo ko wax déwén naasil xaqi ba mu jeex nga weddi ko. Mu ne jantu di ne lislaam
Ne lislaam
dangaa fenk nuy
Ñuy miir ñu gëm wóolu leer yaa ngi baawaan fu ne.
Ñi gëm wóolu yaa
kon ñu ngi ziar ñëpp, ñàkk ay yoon nan mën a gën a waxtaan ci Seydina Limaamu, waaye ñu ngi ñaanal hélas Yàlla Yàlla fay moom itam, ndax gërëm nañu leer yi jot lu macha allah.
Amiin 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 sikar moo tax.
Te duñ daan def sax mu daal di ñëw jël ay bagages am xool ndax yàqu na wala macha allah, Yàlla Yàlla taxaw. Te xale yi ñu ngi wax ne taxawu vision 129 effectivement, loolu lu ñu xam di ñaanalaat waa Nourou Maasi, di wax ni mbokk yi su ngeen gisee ñu yemale wax ji fii, xam naa ne bëgguñu ko, waaye nag dañuy comprendre ndax liñ daje ci ay coono te am na lu war a xewaat incha allah. Loolu lépp bu ay coonowaat yu toog te kenn du la may lépp nga jël lépp.
Ñu doon bëgg rek dundal guddi gi bëggal leen ci Seydina Limaamu, pour addina bi doon weddi Seydina Limaamu ñu xam ne erreur bu rëy ci la ñu nekk, ndax Muhammadu Rasulullah la ku doon saaga moom la saaga, ku doon wax wax ju bon à mourir de rire rek yooyu yëpp ngeen xamal ni Muhammadu Rasulullah la ko doon joxe, ndax demal ci salaatul faatihi mel na moom moo ko def, du ngeen dégg ak kenn ko def. Li salaatul faatihi wu def wax lépp bàyyi laa def. Te su ma duggoon ci Jawharatul Kamal di nga xam ne moo tëddee ci jàmm, ndax mel na moom la yaram bi am ay marque marque or yu ciy génn. Wa fi xaddihi nuurun mutalaqun fi duja wa fi aynihi suufun kaxiili mais mu kàlla. Mu ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani, jëmmi yërmande. Xam ngeen ni bàyyi lay mooy jëmmi yërmande te daf ñu yërëm. Rahmatan lil alamin boobu yaa ngi koy xam. Ñun bàyyi lay joxuñu ay kër ñu topp mbedd di yor, te bu ñu ko sante woon ñu def. Bàyyi lay bayloo ñu ay tool te bu ñu ko sante woon ñu def. Bàyyi lay laal ñu sax àddina te bu ñu ko sante woon ñu def. Waaw, loo bëgg mu ne lu ma am bokk ak yéen te yéen ngeen ànd ak man ñu jaamu Yàlla, te du ma leen fàtte ba du ma leen àtte. Yàlla ko Yàlla fayal. Ana li ñu doon wax rek ci nit ki, koo xam ni ni mu la def moo tax xamoo noo koy def. Ñun xamuñu def Seydina Limaamu. Man de gisuma dara luy tax ma bàyyi fi Seydina Limaamu wala may yemale Seydina Limaamu ak kii ko sax, parce que yemuñu. Te ñoom sax yemale wu seen bopp ak Muhammadu Rasulullah. Te boo gëmee Muhammadu Rasulullah mooy Seydina Limaamu, kon doo ko nangu yemale ak keneen. Waaye maa ngi wax ne ngeen am nga fit ba def ko, te ni dëgg nga fit, waaye xamal ni bonte la, def nga lu bon, def nga lu ñaaw. Yàlla ci Yàlla musal. Ñu ngi nuyu ñëpp wax dëgg Yàlla, nuyu suñu mbokki bopp yi, ñi nga xam ne ñoom Bay Ndooy ak ñoom Malick ak ñoom Awa Faye ak suñu jarbaat ñoom Paparaan ak Malick ak macha Allah daal lay na man nan ma comprendre rek njaboot bi yëpp ni ngeen ñuy bëggee dañ leen di bëgg. Dañ doon jéem rek ci Seydina Limaamu. Xam ngeen ne bu fi maam ñu toogoon wala ñu demoon ci korité, defe naa bii passé taw ci rek xaw nañoo xalam te dafa cof. Yàlla Yàlla dooleel, waaye dooleel itam magam yu baax ni maam moom ñu ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla Yàlla faj aajo yi. Ñu ngi jéggalu di ñaan Yàlla dimbali ñu ah ba ñu koy man di taxawee barkeb Seydina Limaamu. Yàlla Yàlla defal jàmm biir, defal ñu jàmm biti, Yàlla Yàlla boole Seydina Limaamu ba biir la yéen. Man dinaay faral di wax ni ab laayeen dafa jàng Alxuraan, Yàlla Alxuraan gunge yooyu noonu. Man daal man sama côté noonu, man daal na ma bàyyi leen gunge ba illa yéen. Ku ànd ak Seydina Limaamu kenn du la tee. Kon Yàlla ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant Yàlla, di ñaanal ñi nga xam ne tam ñoom lañ bokk noonu jotaay bi, Yàlla Yàlla dina leeral baat yi barkeb Seydina Limaamu. Yàlla Yàlla mottali li nga xam ne mooy projet bi nga xam ne gars yi bëgg nañ ko ci terme bi, Yàlla ko Yàlla def barkeb Seydina Limaamu. Soo gisee léeg-léeg ñuy xawee nëbb suñuy projet yu ni mel, am na ñoo xam ne ñu ngi si biti yàkkamti ñu laayeen ne nangam rek ba ñu daw uti lool. Moo tax laayeen lu ñuy wax ni maam daan wax ni képp koo xamante ni da ngay kii da ngay bëri bul joxe say tànk. Maam daan nañ ko wax mbay ma ne ko laay mu ne fii bëri bul joxe say tànk. Xam nañu yéene, xam nañ bëgg-bëgg yi, Yàlla xamal na ko Seydina Limaamu, Yàlla ñu ci Yàlla fekk si, Yàlla sottale. Ñu ngi ñaanalaat ñi Yàlla Yàlla mottali ñëpp. Alassane jërë ngeen jëf, Abdoulaye jërë ngeen jëf, Aliou Baye Baye Modou jërë ngeen jëf. Ñi nga xam ne kenn gisu leen nag te ñu ngi ci ginnaaw, nga xam ne bu ñu ñëwee gis ñoom, Yàlla Yàlla dimbali ñu, taxaw leen, faj seen aajo, barkeb Seydina Limaamu. Ñaanal ñëpp. Def naa seet bi moom itam bëgguñu tudd ko, mooy magi xale yi, mais wax dëgg Yàlla fu ñu jëm ànd ak ñu. Ngi ñaanal ñëpp, ñaanal njaboot bi yëpp, Yàlla Yàlla faj aajo barke moom bàyyi laay. Fu ñu tudd rek ñu jégalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaw, mu mel nii rek incha Allah ñi ngi am mbégte ak kontaan lool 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 ci waxtaan wi nga xamante ni Yàlla dogal na Serigne Mbaye Ndoye Sarr def ko fi. Di ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli sa xéewal, yal na Yàlla dolli sa sutura, yal na Yàlla dolli sa teraanga.
Amiin. Amiin. Amiin.
Maa ngi faral di wax ni layal Seydina Limaamu yombul, waaye yomb na. Yombul ci ki nga xam ni day wax li muy wax te di am lu mu ciy suuraale. Waaye yomb na ci ki nga xamante ni day wax dëggug Yàlla gii di Seydina Limaamu mooy Muhammadu Rasulullah te bàyyiwu ci xel dara lu dul digganteem ak borom. Te ku dégg waxtaan wii wala boog sax ku miin say waxtaan xam ni Yow dara ni ko Maam Alassane waxee léegi, dara jëndewoo ko ak sa maam. Yal na Yàlla gën la wéyal ci loolu, yal na Yàlla dolli sa xam-xam, yal na Yàlla dolli sa sutura ci barke Baye Laye war mu Yàlla Isaa. Damay wax ne Laayeen yi danoo soxla ku ñuy waxal ci Baye Laye. Ubbee nga lu am solo loo xamante ne mooy Sëriñ Ablaye dafa représenté diine ji dignement. Loolu dafa jot ñun Laayeen ñu xam ko. Sëriñ Ablaye nan la daan taxawoo ak yeneen këru diine yi ci rafetal ci lépp, waaye nag bu taxaw wax yeneen ak Baye Laye jotee mu wax ñëpp ni Baye Laye mooy Muhammadu Rasulullah. Kon ñun waxkat yi nam ci bàyyi xel bu baax a baax. Te nag wax dëgg-dëgg neex Yàlla, kenn du am marchandise mu toll ni Baye Laye di fa bàyyi di jaayee leneen nag leneen. Seydina Limaamu mooy ki nga xamante ne si bii àndaar boo ko natt bu wàccee keneen koo fa nattee ñu xeeb ko. Yàlla Yàlla doy sutura si, Yàlla Yàlla doy sa teraanga ci barke Baye Laye woon même jàll Isaa. Kon mbokk yi dañuy dal di jox rek Seydina Aliou ak gars yi ñu tëj, ñu door a yëkkati jotaay bi, ndax nag si kar la nu ubbee woon, xam ngeen ni waxtaan wi neex na, waaye bii yoon moom damaa bëgg Seydina Aliou mu yëngu, ndax sang bi te bëggal nañu xol yëpp neex na fi mu ne. Waaye fi mu ne nag yéen a ci des, damaa bëgg mu yëngu-yëngu boo xamante ni dinañ ko tëjaale ñaan Yàlla defal na feebar bii nga xamante ni moo nu nat mooy natt boo xamante ni jóge na ci sunu borom. Waaye maam jiin dafa wax wax bu am solo, bu ko kenn jiiñ kenn, Yàlla la. Wax bu am solo la, bu ko kenn jiiñ kenn, sunu borom la. Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba nu mën a dajawaat ci tànt yi jàkkaarloog waa kër Baye Laye yu sell yi. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Baye Laye.
Amin waay, amin.
Seen bismillah.
Yawmal anwaaro hadar al muxtaar nabe
Badrul buldoori samsu wa samasi
Bay yow
Nabe Mamadu Muxtar be
Badrul Buldori Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Badrul buldoori samsu wa samasi
Mamadu Muxtaar be
Badrul Buldori Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Hadar al Muxtaar
nabe
Badrul buldoori samsu wa samasi
Bay
Mamadu Muxtar be
Badrul Buldori Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Hadar al Muxtaar nabi
Badrul Buldoori
Samsu asama
Bay
Mamadu Muxtaar be
Badrul Buldori Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Bay Laay kay baax na samsu wa samasi
Bay
Mamadu Muxtar be
lay kay baax na Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Bay Laay kay baax na samsu wa samasi
Bay
Mamadu Muxtaar be
lay kay baax na Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Muxtaar be
Laay kay baax na
Samsu asama Mamadu Muxtaar be
Lay kay baax na Samsu Wasamo.
Bay Laay yawmal anwaaro
Bay kay baax na
Samsu asama Mamadu Muxtaar be
Lay kay baax na Samsu Wasamo.
Bay Laay
yawmal anwaar
Samsu asama Mamadu Muxtaar be
Maam Joon kay
Be
Kay baax na samsu wasamo.
Bay laay yow ma lan waa
Mamadou Mukhtar be
Kay baax na samsu wasamo.
Bay laay yow ma lan waa
Mamadou Mukhtar be
Kay baax na samsu wasamo.
Bay laay yow la nu
Ay laay
yaay sunu yaakaar yónneen bi ci yow maa bi yola.
Yaay sunu yaay bi ci yooma bi
Bay laay
Maam Baay Laay yow la nu wóor
yaay sunu yaakaar yónneen
bi ci Yoff ma bi yola.
Yaay sunu yaay yónneen bi ci bi yola.
Bay laay yow maa Maam Seydi
Ibnu Mariama Baay Laay yonen bi ci Yoff ma di yola.
Seydi doonay
Mariama Maam Seydi doonay baay laay yónneen bi ci yooma bi yola.
Sirifo Baay Abdoulaye
Xalifa Baay Laay yónneen
bi ci Yoff ma di yola.
Baay Abdoulaye Xalifa Baay Laay yónneen bi ci yooma
Baay Abdoulaye ibnu Ruuhu Isa noo ngi lay ziyaar.
Yaay ibnu Ruuhu Laay Isa noo ngi lay ziyaar. Abdoulaye yaay ibnu Ruuhu Laay Isa noo
Alaaji Abdoulaye tabarkalla maasala Alaaji Abdoulaye
Ibnu Ruuhu Laay Isa noo ngi lay ziyaar. Yaay ibnu Ruuhu Laay Isa
Alaaji Abdoulaye tabarkalla maasala Alaaji Abdoulaye
yaay xalifa yaa Rasulullaay noo ngi lay ziyaar.
Xalifa ya Rasulullah
Way naa la Abdoulaye tabarkalla maasala Alaaji Abdoulaye xalifa yaa Rasulullaay noo ngi lay ziyaar.
Aboy Khalifa ya Rasulullah
Doy nga Yàlla doy nga noo.
Yow doy nga Ruuhu Laay Isa noo ngi lay ziyaar. Yow doy nga Ruuhu Laay Isa
Alaaji Abdoulaye du la gëm di gëm keneen du la xool di xool.
yaay Abdoulaye mamam waxoon noo ngi lay ziyaar. Yaay Abdoulaye mamam waxoon.
Way laay yónneen nga laay
Baay Laay yeneen nga laay laay ila yeneen nga yeneen nga yeneen nga yeneen nga Baay Laay yeneen nga laay laay. Ndeysaan. Yeneen nga yeneen nga Nga dëgg de. Yeneen nga, yeneen nga, la ilaha illallah. Yeneen nga, jant nga, jant nga, jant nga, lay saay weer weer, la ilaha. Jant nga, lay saay weer weer, la ilaha.
لما خلق سبحانه
Ndeysaan.
قال سيدنا يا ناس فاجتهدوا
Ndeysaan.
جهدا لكلكم.
Ndeysaan.
Bésu keroog Seydina Limaamu Laay neen in taaxartu la aqdiru bil wusuli ila musala
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mawdi wa karami
bisu keroog seen maam fa laabisun bidduwaa usal malaabisi maal amaamay fawqa ra'sil biidun wasuudun fa fawqa albiidu aswadahu fa xaarijun maa
Mal amay fawqa karami wasuudun
ey asaaba kullihim
bisu keroog ka samsi musiqatu fi layli yaa bayma bi bayni al-aqmaari
Ndeysaan.
fi sama ila nujumi
fi lillahi lillahi lama waqaf xala ana janazatu wa xaniinu sanu saami wa qala law qiila hadha al-iid yaqdimuhu janazatu qad kafa wasana bayla
janaazatu
La ilaha.
borom tabu imaam laay xayruna
Ndeysaan.
guddig jumaa ja booba bis tam tàngana
tangana
lu jiitu dig ba ñaari ay bés maam libaas jiite jullit ñaa cay gorem nga metti na
metina
limaamu naan gaaw leen ma àgg jàmmalaay ndax ana janaazatun
digam bayam
dëkk ba yembana sidina limaamu laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ay zanantu in taaxartum لا أقدر بالوصول إلى المصلى موضع الجنة.
Bu ngeen yeexee limaamu naan gaaw leen gaaw leen gaaw leen gaaw leen ma àgg jàmmalaay
ana
ndax ana janaazatun di dem ba yembana.
digam bayam
من باي لما وصلنا المصلى وهو ذو دجين تسب أرخا لتاب المشي والورم.
Seydina Limaamu Laay seen maam yaram wa jeex mu mel ni bant bun solal ay yére leer yaa wër kanam nga taar
mel ni bant taaru na
ثم مشينا حتى نخاذ ما تدو وواقف ثانيا لشدة الألم.
asa
mu naan ku yéene jox Yonent bi ab dërëm na andi jox man la may rasuluna.
فخير من نال ما يؤتي محمد فل يؤتيني سترى وفوق أيدي ما
Moo xarit ba Seex Muxtaaru moo xarit ba Seex Jibriilu xawsuna jàngal xuta bi muy duraat ci aluna.
lu jiitu loolu fa xaayidan saala matarlo marada rasulullahi ma qala Jibril fil muqime
Ay guddi jumaa ja fukki fan ginnaaw kori ak ñeenti fan limaamu génn àdduna.
Ndeysaan.
fi laylatil jum'ati jaa Qaidahu ila al-mawla.
Génne yuuxu saaba yëpp booloo di jooy tanaa ndax nga nu rey ba dem ay xabibuna ma njoon taxaw yor jaasi naa kenn du fi rob libaas te Seydina ñëwul di yella naa ñuy xaar Isa ndax bayti Maamur lay boo ñuy jooy limaamu ñetti fan ya metti naa mu ñëw di foon kanam nga naan ko walidi tibta xayan wa maytan wa rabbina naa leen ku daan jaamu limaamu man nga dem kuy jaamu Yàlla toog mu gëm xaalixuna mi mun la toog kenn jooyatul imaamu na ba dee jëlaat ko moom ma njoona xutbu na ba jël limaamu jël isaa mi xayruna du bàyyi kenn sax fii di bel ci àdduna la jël ma njoon ak Babakar mi xutbu na moo jël isaa bayraan moo doon xudwatuna kon kay du tee Useynu daan war xanaa kem Karbala la ale Samba wute na yaakaar fi Abdoulaye yaakaari waa àdduna yàggal fi Abdoulaye yaakaari waa àdduna
Ndeysaan. Ndeysaan.
Amiin.
yàggal fi Abdoulaye yaakaari waa àdduna mu sax fi lool ci wér ne mooy xalifuna.
Ah, Baay Abdoulaye, Alaaji Abdoulaye dundal, Baay Abdoulaye dundal, Alaaji Abdoulaye dundaloo. Baay Seydou Laay ngay way magam mu nga naan fa is ulu fa sini.